أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ñu ngi ci Riyaadu Tafsir, doon nañ ko firi sosoon ci walaw shaa Allahu la dahaba bi sam'ihim wa absaarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Su ko defee nag ñu tànn mottali ko rek noonu ci firi baat yi, ndax loolu mooy gën ci képp koo xam ni moom jàngkat la de, nga firi maanaa bi noonu, firi baat yeeg waaw la nga xam ci maanaa bi moo ko gën. Su ko defee mu ne qarara leeral na moom Yàlla wasfal muminina meloo jullit ña, wa wasfal kaafirina ak meloo yéeféer ya, wa wasfal munafiqina ak meloo naafiqi. Yàlla na Yàlla musal ci yéeféer ak naafiq yi. Yàlla leeral na ci laay ñu jàng ci gannaaw nan la jullit war a mel, leeral ni xéeféer di mel ak ni naafiq di mel ak seen ak mujj de. Alquraanu alquran bada commencé na bi fatihatul kitaab yi, ci fatihatul kitaab. Alquran fatiha la commencé. Suratun saar la muhkamatun buñ xereñe kullan lépp, maanaam saar wu leer. Suratun muhkama mooy saar woo xam ne liñ ci wax leer na nañ, yomb naa xam. Fatiha noonu la mel, ku jàng rek mën koo firi. Wasanna ñaar leena bi suratil Baqara si saaru Baqara. Gannaaw fatiha saar wa ca topp moo di Baqara. Awaluha commencement bu Baqara al mutashabih, waaw dafa lënt de, yomb la xam, kenn xamul maanaam lu ma Yàlla. Su ko defee alif laam miim ca la commencé, kooku Yàlla rek moo xam nu mu ci namu. Loolu jàngal na la xaat ne la alquran ñaari yee ci xala nekk, mooy muhkam ak mutashabih, loo xam ne ni mën nañ koo firi ak loo xam ne Yàlla rek a xam ak firéem. Looloo nar a nekk ci alquran. Ñaari saar yim njëkkee jàngal na la ko. Waajil xuruuf yi la xaraf hiya ñoom asqalu cheyin mooy mbir mi gën a diis alal arabi ci arab yi. Araf yi di alif laam miim taa siin miim bam jeex, yooyu ñooy li gën a diis ci arab yi. Li andoom ndax ñoom maa fay moo dégguñ cheyan dara mim maa ci la nga xamante te dammanu dana ko làmboo. Arab yi lu ñuy weddi weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laay alquran ju wàcc xam nañ firéem, ndax dégg nañu arab bu baax. Su ko defee nag dana leen naqari gaa, waaye xam nañ la muy wax. Amma alif laam miim xaa miim taa siin yooyu moom xamuñ dara sax ci li muy wax, loolu leen gën a métteeti nag. Wal quraan alquran haysu annoo ba nga xamee ne moom moo di sunu aji lott loola bi fasaati ci fasaam wa balaaxati ak balaaxaam mu di jotalam wa ixbaarihi ak xibaar bu muy xibaar al xeyba lu nëbbu mu di kumpa. Loolu yëpp xam nañ ne alquran lot loo na leen ci. Amuñ fasaa googu, amuñ balaaxa googu, mënuñoo wax lu ñëwagut. Laakin noonu waaye ñoom arab yi yafhamuuna dégg nañu alquran de, lu alquran wax rek xam nañ ko. Hum ñoom arabun arab lañ, yafhamuuna danañ dégg kullama jaa lépp lu dikk fil quran ci alquran, lépp lu Yàlla wax ci alquran rek su ko defee ñoom xam nañ ko. Hatta jaat ba mu dikk haazil xuruuf yi la xaraf awailu suwari mooy commencement wu saar yi, ma chammu xeñtuñ laa ñeel ko raayatan ab xedde ba Yàlla wàccee xaraf yi nga xam ne ni moo ñëw ci bopp saar yi di alif laam miim ak yu mel noonu, xamuñ luy xaraf yooyu di firi, xet ga sax xeñagul leen. Yee loolu ashaddu moo gën a tar alayhim ci ñoom de. Su ko defee xamatuñ sax lu muy firi. Hum ñoom arab yi maa kufri ànd ak seen ak weddi wa inaadihim ak seen dëgër bopp. Arabun ay arab lañ fusahaa yu leer ak arab, Yàlla moo danañu xam tafsira kalaamil arabi firi waxu arab. Ñoom ay arab lañ, Waxi arab ju ne rek mën nañ koo firi, waaye nag baat yi moom xamuñ ci dara, loolu leen gën a naqadeeti de. Wa kullu kalimatin, bépp baat, min al arabiyati, ci langu arab, taxmilu, dana yenu, maani, ay maana, tuwaafiqu, yoo xam ne dana dëppoog tabal kalimati, bindere baat ba. Baat bu nekk ci arab rek am na firim cosaan. Su ko defee maanaa yi génnee ci baat boobu yëpp, boo xoolee dañuy dellu ci firim cosaan ma rek, duñ ca génn. Moo tax arab bi baat boo leen wax rek ñoom xam nañ li muy firi, du leen jaaxal de. Misaaloo, misaal ma mooy in qul naa, buñ waxee kalimatun ak baat muy kaaf laam miim, kalim murakkabun lu togg loola min kaaf ci kaaf wa laam ak laam wa miim ak miim. Haada lii maanaaw maanaam fi luxatil arabiyya ci langu arab ashidatu moo di dëgër rek laa wax de. Bépp baat boo gis ci arab mu am kaaf laa laam miim ak bu mën a jiitu nag, ndem ñetti xaraf yi daal ñoo fa nekk, xamal ne lay cosaanu firéem moo di ak dëgër. Fataati dana feeñ nag fii kulli ma, wala boog dana dikk fii kulli maaniya ci mboolem maanaam yi yazaru di feeñ minaa ci moom ashidatu dëgër. Moo tax baat yi maanaam boo ci mën a laal rek da ngay gis ne maanaam boobu lamboona waaw ak dëgër. Mina bokk na ci ay maanaam alkalimatu baat. Li anna ndax moom baat taqraw dafay fëgg samal insaani noppam doomu aadama wa qalbu wa xolom xataa yafama ba mu mën a dégg maata da mënatu la lamboona ko ci maanaa alkalimatu baat ba. Loolu waral baat yore na maanaam dëgër, ndax jaar gim jaar su nopp ba ca xol ba ba dugg ci biir xamal la lañ nga xam lañ bëgg a wax, loolu yore na maanaam dëgër. Kaaf laam miim la. Wa minha bokk na ci alkalmu gaañ-gaañ, kooku jamoo bi mooy kulumun wala kilaamun, ay gaañ-gaañ. Alladi gi nga xam ne huwa moom aljurhu shadidu mooy gaañ-gaañ gu tat, aljurhu moo di gaañ-gaañ ashadidu bu tat. Kooku kalmu gaañ-gaañ la, kooku xam ngeen ne yore ne maanaam tat rek laa wax ndax lu métti la. Wa kullu kalimatin bépp baat min kalaami Arabi ci waxi arab laa ñeel na ko istiqaaqun ak xotteeku. Baat boo mën a laal ci waxi yaaram rek am na fu mu jógee. Wala ñeel na ko tasarufaatun ay soppandiku. Waaw, am na fu mu xotteekoo, maanaam fu mu jógee. Te it mën nga see def ay soppandiku, maanaam kalim mën ngaa jiital laam gi léegi-léegi, wala nga jiital kaaf gi, wala nga jiital mim gi, loolee soppandiku gi de. Waa haza lii yaati dana dikk bi maanaam kalimati ci maanaam baat. Kalimatu moo di baat. Waaw, moom it danañ koy soppi de. Kalif kaaf laam miim soppandiku nañ ko mu ñëw yore maanaa baat. Wal kalimatu baat ata dikk na fil quran ci alquran bi maanaa Isa ci maanaa Isa. Alquran léeg-léeg mu wax baat na musi Isa. Summiye tuddee nañ ko kalimatan baat li annahu ndax moom Isa nasha sosu na min qawli kun ci wax kun. Isa mu ngi sosoo ci kun, Yàlla daf na ko nekkal rek mu nekk. Te kun moom baat la boo xam ne waaw xam nga ne yore na maanaam diis, ndax waaw fadd gi muy fadd nopp yi ba dugg ca xol ba dégg loola wax ja, loola yi ak diis ga. Dégg nga Isa ci kun la sosoo rek, moo taxit waaw moom it ñu koy wax alkalimatu. Isa it ak juddoom yore na maanaam lu tar rek de, ndax yaayam kat mësut xam waaw benn góor, dégg nga, indi doom te nag muy jigéen ju fegu, waaw ju Yàlla yëkkati. Su ko defee nit ñi fonk ko. Boo ndee doom loolu mën nañ koo tuumaal de, loolu ak tat mu ngi ci. Boo xoolee sax dem na ba mbébét dee balaa loolu di ñëw. Kon boo xoolee Isa ak ñëwam ak tat nekk na ci, moo tax ñu koy tuddee al kalimatu. Aw li anna surata hamlihi, wala ñu ne Isa tuddee nañ ko baat ndax gaaw ak ëmb ga, wa wadi ak gaaw ak jur ga bi manzilati kalimati mu ngi toll ci wàcc waayu baat de. Fañ ko ëmbeeg fañ ko wasinee mu ngi me mu dégg nga dafa jege ba mel ni ab baat rek, loo xam ne ni wax rek ci xaj, wax benn baat, moo tax ñu tuddee ko kalimatu de. Warada rod na moom baat boobu di kaaf laam mim min kalaami Arabi ci waxu arab. Yaquluun dañuy wax kalimatun ab baat li xasidatin ñeel ab xasida. Waaw, loolu waykat yaa ko xam. Wa kalimatun ak baat li xutbatin ñeel xutba. Xutba léeg-léeg ñu wax ko ab baat, mooy yi ñuy def ci jumaa yi ak yu mel noonu. Qaala wax na rasul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu asdaqu kalimatin, baat bi gën a dëggu. Qaala, wax na ko al arabu arab, kalimatu Labid mooy baatu Labid. Yonent nee na arab yi baat yiñ mos wax rek, bi ci gën a dëggu mooy bi Labid wax. Labid wax, Labid lu mu wax mooy alaa kulli cheyin maa xala llaaha baatilun. Alaa yëgal, kullu cheyin lépp lu nekk, maa xala laaha lu dul Yàlla rek, baatilun neen la. Labid nee na lépp lu dul Yàlla neen la. Yonent nee na looloo gën a dëggu ci lu arab mos a wax de. Wa iza tasarrafnaa, buñ soppandikoo fi haazihil kalimati ci biir baat bi maanaa ci maanaa ne anna kulla xarfin ne bépp xaraf min xurufihaa ci ay xarafam yajuuz dana dagan an yuqaddama ñu jiital ko. Soppandiku ci baat bi mooy kaaf laam miim, xaraf wu nekk mën nga koo jiital. Iza qulnaa, bu ñu waxee kaaf laam miim kalim, kalimun ak baat, fa fiyaa nekk na ci minal maani ci ay maana ma achar naa leen junj ilay jëm ci moom, te moo di ak baat, wala boog muy junj Iisaa, wala muy junj waxi waykat, wala muy junj ak xutba. Dégg nga, loolu lépp lamboo na ak dëgër, ndax lu nekk dana am kàddu rek laa wax, te kàddu dafa dëgër. Buñ jiitalee laam ga, wa idaa qulnaa ñu wax lakkama gi firi mbéj na, al lakk mu mbéj, kooku ashaddu moo gën a dëgër sax minal kalimati ci baat aydan ba tey. Fiyaa nekk na ci maanaam shiddati maanaam dëgër aydan ba tey de. Al lakk mu gi di firi mbéj, ku ne xam ne ne moom ak dëgërañ ca. Wa idaa qulnaa bu ñu waxee malaka gi firi takk na wala moom na, al milaak at taswij moo di takk soxna, bi maanaa taslimil binti mooy nga jébbal xale bu jigéen ba li zawji ñeel jëkkëram de. Fa ka annoo mel ni góor gi saara mujj na yem li ko di ko moom. Kon am na kattan ci kaw ndaw si, su boobaa loolu it maanaa dëgër mëng ca. Wa idaa qulnaa bu ñu waxee malaka gi fii moom na minal milki mu jugee ci moomeel, wala boog nguuru na, aw minal mulki wala mu jugee ci nguur. Al milku moomeel, kullu tasarufaati mboolem ay soppandikoom, laa taxuju du génn an maanaa shiddati ci maanaam dëgër. Yow li nga moom rek xam nga kattan ci kawam. Buur it boo xoolee jëfam yëpp moo jëfi kattan la rek laa wax de. Moo tax saa ñu gisee miim laam ak kaaf daal, wala kaaf laam miim, wala laam kaaf miim, noo ko mën a kiyee rek, dégg nga, maanaa yi boo ko xoolee du génn maanaam dëgër. Arab noonu la mel, baat arab yi yi bokk xaraf rek ñoo bokk waaw firi ci cosaan. Walakin waaye nag ñoom arab yi haazihil xuruuf yi li xaraf di alif laam miim maa chammu xeñtuun laa ñeel ko ay raayatin benn xet rek laa wax de. Ñoom baat yi xeñ xet gi xeñ leen sax fa yee moom baat yooyu ashaddu moo gën a tat alayhim ci ñoom min kulli mujizaatil quraan ci mboolem lottiloo alquran. Alquran lottiloo na leen ci fasaa ak ci balaaxa ak ci xibaar lu ñëwagut, waaye loolu lépp naqari na leen gaa, waaye daanañ dégg lam ci bëgg a wax. La leen gën a naqari nag mooy la leen lottuloo ci lépp te xamuñ sax la muy wax moo di alif laam miim ak baat yu mel noonu. Wa awwalu maa nazala li njëkk wàcc minhaa ci baat yooyu mooy kaaf haa yaa ayn saad. Li njëkk wàcc ci loolu moo di kaaf haa yaa ayn saad, moo njëkk wàcc ci xaraf yooyu. Kaana nekkoon na idaa nazala bu wàccee Jibril Jibril bi aayatin ci ab aaya, talaaha jàng na ko ilaa axiriha ba ci mujj ak aaya ga, wa fasaraha mu firi ko aydan ba tey. Jibril su wàcce woon ab aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf koy jàngal ba mu jeex mu firi ko. Su ko defee nag fa talaaha mu jàng laa jooju annabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kama talaaha comme nu mu ko jàngee Jibril Jibril, wa fasaraha mu firi ko moom yonent bi comme nu ko Jibril fa firee rek laa wax de. Jibril su wàccee laaya rek dana ko jàng firi ko, yonent bi jàng ko ni ko Jibril jàngee, firee ko ni ko Jibril firee. Wala ma ata ba mu indee Jibrilu Jibril bil waxyi ci waxyu ga ne kaaf, qaala wax na rasul yonent bi ne ko araftu xam naa. Jibril na haa, yonent ne araftu xam naa. Jibril ne yaa, yonent ne ko araftu xam naa. Jibril ne ayn, yonent ne araftu xam naa de. Jibril ne sowaat, yonent ne araftu xam naa. Kaaf haa yaa ayn saad moom ba koy Jibril den yonent bi xaraf mu wax rek balaa mu ko firi yonent ne ko xam naa li muy firi. Arafa mu daal di xam annabi yonent bi sallallahu alayhi wasallam qabla an yuarrifa njëkk mu koy xamal Jibrilu Jibril, waa wala boog njëkk an yaarifa muy xam Jibrilu Jibril. Su ko defee ne alima xam na Jibrilu Jibril Anna haza ne lii sirrun mbóot la maktumun buñ nëbbu. Hatta anhu ba ci moom sax huwa moom al muballiqu bi aji jottali. Waaw, Jibril nag ci la xamee ne diggante yonent bi ak Yàlla am na mbóot muñ fa nëbbu moo xam ne moom sax nëbbu nañ ko ko. Ndax nu yonent def ba mën a xam laay te moom waxagut ko lu muy firi. Dégg nga, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën Jibril fuuf, ndax moo tax Yàlla bind Jibril. Waaye Jibril ko jàngal rek laa wax de. Su ko defee nag looloo tax Yàlla daf cee bëgg a jàngale mbootam talqiin. Doomu aadama ak koo mën a doon rek war da ngaa war a sukk jàng. Dégg nga, dégg di la mën ngaa liir téere yi xam ko sax, nga boo xamee ku lu ko jàngal jàng ko ci ronam rek, loolu mooy li gën. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla mën na koo xamal, waaw, te du jaar ci benn mbindeef. Waaw, waaye nag mbootam sax bëggut yonent bi ñàkk ko, ndax yonent du ñàkk benn barke. Looloo waral mu yebal Jibril mu di ko jàngal, waaye yonent moo gën Jibril, moo ko gën a xam. Taalibe dana gën sëriñ, waaye sëriñ dana gën taalibe. Zakara tudd na sifaatul muminina, melo yi ñu gëm. Wa wasafoo mu melal leen bi ahsani sifaati, ci melo yi gën a sell. Yàlla tudd na ñi gëm Yàlla, xool melo yi gën mu jox leen ko. Attaqwa moo di ragal Yàlla. Jullit dafa war a ragal Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgal. Wal imaan ak gëm bil xaybi ci faddu. Jullit dafa war a gëm faddu, mooy gëm ne àllaaxira am na, aljana am na, safara am na, mboolem lu Yàlla digee te gisoo ko xam na. Ndax yow kat mënoo peeg mboolem xam-xam Yàlla de, kon foo xam lu la humpu, waaye gëmal rek. Bul werante. Wa iqaami salaati ak jubal julli. Julli, waaw, Yàlla nee na nañ ko jubal. Julli daf ko war a def, di jubal julli. Wal infaaq ak dundale mimmaa razaqahum ci la wërsëgal na leen ko Allaahu Yàlla. Jullit la ko Yàlla jox na ci dundale. Dundale nag ñaari façon la. Alal ji la Yàlla jox nga dundale ci, joxe ci. Waaye waxtu wi la Yàlla jox nga dundale ko ci tudd Yàlla. Nelaw gi la Yàlla may nga def ko ci guddi gi yëpp, nga dagg ci dara dundale ci tudd Yàlla. Daraja ji la Yàlla may nga dundale ci sedd ci nit ñi. Lu la Yàlla jox rek, waaw, ci wërsëg na nga ci dundale de. Wa salaatu julli nag, zakara tudd na ko Allahu Yàlla fil quraan ci alquran, fi iddati ayatin ci limu aaya. Julli Yàlla tudd na ko ci alquran ci laay yimu limu ne aqimi jubalal asalaata julli fi rasil Baqara si saaru Baqara, si bopp Baqara, commencement Baqara. Yàlla wax na ne jubalal julli, wax na ne wa yuqimuuna danañ jubal asalaata julli ci alquran. Laysa nekkul mujarradu salaatin raflek julli rek de. Yàlla waxul ne la jullil, waaye def na la jubalal. Innama taqwimu naka jubal, a tasqiifu moo di jubbanti de. Dégg nga, tusallimuha da nga musal julli min jamil i'wijaaji ci mboolem jéng-jéng yi. Lépp loo xam ne ni ak jéng la rek, na nga fexe ba julli mucc ci, mu jub lool. Yàlla na Yàlla wërsëgal jubal julli. Amara digle ne Allahu Yàlla bi iqaamati salaati ci jubal julli. Qaala ci la wax ne aqiimu jubal leen asalaata julli. Waaw, wa amara digal na bi adaaya si joxe julli fil jamaati ci mbooloo mi rek laa wax de. Yàlla digle ne na nga jullee ci mbooloo, mu ne warka'u na ngeen rukon maa raakiina ànd ak way rukon yi. Wa amara digle na bi adaaya si joxe julli fil waxtu ci waxtu wa. Yàlla nee na na ngeen julli ci waxtu wa. Inna salaata naka julli kaanat nekk na alal muminina ci ñu julli ñi kitaaban di luñ farataal, mawquutan di luñ wutal waxtu de. Julli la Yàlla santaane la farataal ko ci jullit ñi mu xam waxtu. Wa amara digal na bil xushuu'i ci toroxlu fiyaa ci julli de. Yàlla digal nañu ne nañuy toroxlu ci julli. Mu ne alladina gaa ñi nga xam ne hum ñoom xaashi'uuna way toroxlu lañ fi salaatim seen julli. Fa nabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man tabi'ahu ak ku ko topp. Jaala naa def nañu Allah Yàlla wa iyaakum ak yéen mi man tabi'ahu ñi bokk ci ñu topp yonent bi, amin. Nee na yonent bi ak ñi ko topp Yàlla ñu ci Yàlla boole, boole leen ci. Imtasaloo topp nañ haazihil awaamir yi leen digal. Kullan lépp li Yàlla santaane ci julli ñoom def nañ ko. Ndeysaan. Aqaamu jubal nañ asalaata julli. Wa adduha joxe nañ julli. Fil jamaati ci mbooloo de. Ñoom julli nañ julli gu jub. Def nañ ko ci mbooloo. Wa fil waxti def nañ ko ci waxtu wa. Dégg nga? Wa xashi'u tañ toroxlu fiyaa si julli.
Zakarahum tudd na leen Allahu Yàlla, wa zakara mu tudd masirahum seen ak mucc, ne ulaayika ñu la gaay hum ñoom alwaarisuuna ñu da way donn yi luñ donn, alladina mooy ñi nga xam ne yarisuuna danañ doon al firdaws aljana ak firdaws. Jullikat yi foofu la ñuy dëkk yawmal qiyaamati mu di firdaws, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yàlla ngi wax rek nañ déglu te jéem a jëfee, bu dul loolu bis dana ñëw duñu am benn lay, ndax li Yàlla war a wax yëpp wax na ko, ña ko war a jottali jottali nañ ko, kenn amatul lay. Wa Abu Jahlin, Abu Jahl wa ashbaahu ak ñu niroog moom, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Rafadu bañ nañ haazihil awaamir yi leen digal kullaha lépp. Abu Jahlin ak ñu mel ni moom bañ nañ ni ñoom lii Yàlla digle ci julli ñoom defuñ ci dara. Maa qabiloo nanguwuñ minaa ci julli yooyu, ci santaane julli seen dara. Abu Jahlin ak i gaayam ñoom rëy nañ, nanguwuñ dara. Zakarahum tudd na leen Allahu Yàlla ne fala saddaqa dëggalut wala salla julliwut, walakin li fi nekk mooy kadaba weddina wa tawalla tam dëddu gannaaw tam wan gannaaw lislaam de. Wa zakara mu tudd masirum seen ak mucc ñooñu muy Abu Jahlin ak ñu mel ne ñoom nga xam ne dëggaluñ lislaam, dëggaluñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julliwuñ, daal di weddi wane gannaaw. Yàlla tudd na seen mucc ne maa salakakum ana lu leen dugal fii saqari safara? Qaalu ñu ne lam nakku nekk ñoon minal musallina di bokk ci jullikat yi de. Yawmal qiyaamati buñ laajee xéeféer lu leen dugal safara, lenn rek la ñuy wax mooy julli wuñ. Kon ñàkk julli lu garaaw la. Julli daal mooy kuy julli. Wa qaal Yàlla wax na ne fa xalafa wuutu na min baadim seen gannaaw xalfun ñu baax adaaw xalfun ak kuutal, kuutal gu sàggan goo xam ne adaaw sànk nañ asalaata julli wa tabu tañ toppa shahawaati bànneex yi. Fa sawfa yalqawna xal si nañoo dajeeg waaw xëyyan ab xuur ca jahannam. Dégg nga, Yàlla tudd nañu baax. Moo tax nit booy maamam baax baaxee na góorgóorlu baax rek laa wax de. Picc sax bu xalaatee tàgg bi nga xam ne mooy cosaanam daf koy namm. Nga xam say jikkooy baay ak say maam lépp di lu baax, yow nga ñëw bon, kenn xamul la yow yaay lan. Su ko defee loolu la Yàlla doon banu Israël ne leen seen i maam yëpp ay yonentu lañ, yéen ngeen ñëw yore jikko yu bon yi. Picc sax bu xalaatee tàggam namm ko rek, looloo waral léeg-léegi nit ñi di ko nettali ay maamam seen ak mbaax fi ñu jaar pour rek mu jéem a roy ci jikko yooyu. Yàlla nag tudd nañu baax, su ko defee nag ne ñooñu seen gannaaw am nañ kuutal, waaye ñi leen wuutal baaxuñ mukk la, ndax sànq nañ julli topp seen bànneexi bakkan. Ku bàyyi julli rek bànneex ko tee julli. Yàlla leen ñooñu dinañ dugg xëyu de. Kon du koo wuutu rek mel ni moom. Nit dana wuutu ku baax ba pare baax. Tawfiq ak Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Nit dana wuutu ku baax ba pare bon. Su ko defee nag xamal ne loolu moom jikkoom la rek, waaye ku baax kam wuutu moom melul nii, santaane wut lii. Su ko defee nag képp koo xam ne sànq nga julli topp sa bànneexu bakkan, Yàlla nee na da nga dugg xayu. Xayu ab xuur la ci jahannama, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wa kullama zakara saa yu tuddee asalaata julli, xaranaha dana ko lënkaleeg bi zakaati ci azaka. Yàlla saa yu tuddee julli rek daf koy lënkaleeg azaka, tollale ko ak moom. Lu tax su Yàlla tuddee julli teg ci azaka? Li anna salaata ndax julli akbar ibadatil badani moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yaram. Wa infaaqu dundale akbar ibadatil maali moo gën a màgg ci jaamu Yàlla alal de. Jaamu Yàlla gi yaram di def li ci gën a foor moo di julli. Waaye jaamu Yàlla yi alal di def li ci gën a foor moo di azaka. Te jaam nag balaa mat dafa war a jaamu Yàlla ci yaramam ak ci alalam. Moo tax bu Yàlla tuddee julli rek teg ci azaka. Wala yatimu du mat diinul insaani diine doomu aadama bi illa ida taabada lu mooy mu jaamu Yàlla bi badani ci yaramam maali ak alalam. Jaamu Yàlla ba jaam bi daal moom balaa diineem di mat rek mu jaamu Yàlla ak ci yaramam ak ci alalam, ci lay diineem di mat. Su ko defee Yàlla tudd nañu baax ñooñu. Wa zakara mu tudd alkufaara melo xéeféer ak seen ak mucc. Wa zakara mu tudd almunaafiqiina naafiq yi ak seen ak mucc. Su ko defee wa daa mu xoo annaasa nañu ilaa tawhiidi jëm ci wéetal ko. Alladi li nga xam ne wéetal gi nga xam ne huwa moom akbaru shay'in mooy li gën a màgg, mooy mbir mi gën a màgg. Ba Yàlla tuddee ñetti kuréel yooyu dafa xoo mbindeef yi ci ñu wéetal ko. Wéetal Yàlla nag Mooy li gën a màgg ci li dox diggante jaam bi ak Yàlla. Wéetal ko ci gën a màgg. Su ko defee loolu lañ bëgg dugg. Buur ne yaa ayyuhan naas, yéen waa Makka ak lu ko wër, ci mbooleem alam bi, ci mbooleem mbindeef yi, ubudu, wéetal leen. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naas, yéen waa Makka ak li ko wër, ahla Makka, yéen waa Makka, wa man hawlaha, ak la wër Makka, min jamil alami, ci mbooleem mbindeef yi, ubudu ay waxidu, wéetal leen. Yéen nit ñi, wéetal leen rabbakum, seen borom. Yàlla nee na yéen mbindeef yi, wéetal leen seen borom de. Mu mel ni mbindeef dana laaj kuy borom boobu ñuy wéetal ak lu tax ñu war koo wéetal. Mu ne ndax allazi moo di borom bi nga xam ne xalaqakum, bind na leen, ay anshaakum, sos na leen, walam takunu, te nekkoo leen woon, shay'an, di dara. Yàlla ne wéetal leen Yàlla mi leen bind. Ki bind moom lañ war a jaamu. Waaye waruñ ko fa bàyyi di jaamu ka nga xam ne nii moom mbindeef la ni yow. Boo bàyyee ki bind di jaamu kañ bind, tooñ nga rek laa wax de. Tooñ mooy teg mbir furul barabam. Bàyyi Yàlla mi bind di jaamu moromu sa moromu mbindeef, looloy tooñ, ndax teg nga jaamu gi furul barabam. Doomu aadama lu mu gàtt gàtt xel war a xam ne Yàlla xam na. Lu ko war a wan ne Yàlla xam na mooy doomu aadama xam na ne xamul lenn lu mën a sos boppam. Lépp lu sosu rek dañ koo sos, waaye mosul gis ku xereñ xereñ ba ne maa bind asamaan, mosul am. Ndax ku ñëw rek fekk fi asamaan. Asamaan nag mbindeef la, mënul bind boppam. Doomu aadama mënul xereñ xereñ ba ne maa bind suuf. Doomu aadama sax bu selloo dana xam ne le mbindeef sosut dara. Mbindeef dafay fekk li Yàlla bind rek mu jël ci taqale. Waaye lépp luñ defar rek, boo xoolee ci mbindeefab Yàlla ci lañ jëlee xam-xam boobu, ci mbindeefab Yàlla ci lañ jëlee loolu ñu dajale ba defar lañ defar. Su ko defee nag loolu dana la wan ne la lépp luy mbindeef rek kenn bindut ko, kenn rek ko bind, moo di Yàlla rek laa wax de. Ñëw xool àdduna boo xam ne li fi nekk yépp benn mbindeef mënul koo sos, te àdduna boobu di mbindeef ni yow, yow sax yaa ko xilif di ko dëkkee. Waaw, di ci soppandiku nu mu la neexee. Loolu wan na la rek laa wax de, am na koo xam ne moom moo jegoo bind te moo di Yàlla, ndax mbindeef mënul bind boppam. Kon yéen nit ñi bu leen dof, wéetal leen seen borom. Ndax borom boobu mooy ki leen bind de. Kër gi nga xam ne moom nga dëkkee lan la? Suuf la, waaw, ciment la, waaw, su ko defee, waaw, peinture la. Boo xoolee peinture bi nga ko defee si ay matière rek nga jël ci mbindam Yàlla, waaw, dajale boole ay matière ba am peinture. Suuf si suuf ak Yàlla la. Naka noonu it avion bi nga defar weñ yi, waaye Yàllaa ko bind, waaye amul kenn ku ko sos. Yow doomu aadama bi nga xam ne ni yaa taxaw tey ba weddi Yàlla naan Yàlla xamut, xam nga ne waa tolloon na ci gannaaw nekkoon dara luñ mën a tudd. Su ko defee ab toqam ma niyu rek ci sa biiru yaa, ci biiru waajur, waa toqam ma niyu boobu ba muy nekk toqam ma niyu waajur bi sax yëgut ko, xamut ko laa wax, dafa xool rek gis toqam ma niyu ba. Su ko defee ba mu génnee dem ci biiru yaay ja, ci la ca baay ji gën a gëj a xam dara, mënatul ci dara. Su ko defee nag yaay ji it xamul sax ne toqam ma nii bi fii la placé wala nangam. Su ko defee Yàlla moo jël toqam ma nii bi changé ko def ko mu deret, changé ko def ko suux, changé ko defal ko yàpp ak yax, waaw, defal ko bakkan, waaw, xaral ko gémmiñ, wutal ko bët, wutal ko nopp ak i tànk. Dëgg dëgg lu xereñ loolu xam ngeen ne waaw xam na ku koy def de. Lu xereñee nii mënul def boppam, am na ku ko def. Te mënoo wax nag ne sa yaay ko def, mënoo wax ne sa baay ko def. Xoolal ni mu ko xereñalee, bind ko bind bu rafet bi, mu génn ñu wutal ko tur. Su ko defee moom mu di ko may xam-xam nànk-nànk. Xale ba mu juddoo xamul dara, boo ko joxe ween yi mu nàmp, kan moo ko wax ne ko ween yi boo koy nàmp da nga ko war a mucc? Kon loolu wan na am na koo xam ne moo jagoo def yow doomu aadama bi, jaamul kooku, wéetal ko, kookoy sa borom, moo la moom, li ko neex rek kay am. Daaw woon a jaam yëpp ila tawxiid ci wéetal Yàlla, wa ibadati laa ak jaamu Yàlla tabaraka barni wa taala kawe na. Yàlla xoona jaam yëpp kenn desut, ñu wéetal ko waa ak jaamu ko.
Nga ne ko Yàlla gën maa yokku leeral kan moo Yàlla moomu. Mu ne woo mooy ki nga xam ne bind na allazina ñi nga xam ne min qablikum njëkk nañ leen. Yàlla moom mooy ki bind ñi leen njëkk. Nim leen bindee yéen xeet yi jiitu moo leen bindoon. Moo tax ba jëlee fi jotee jëlee na leen fi ñoom ñëpp. Kon am na lay wu leer wu wane ne Yàlla am na rek laa wax de. Wa xalaqa bind na alladina ñi nga xam ne min qablikum njëkk nañ leen. Laallakum boo yéen tattaquuna ngeen mën a teet. Waaw safara, waaw mën a teet mbugalam ci jaamu ko de. Ay tattaquuna da ngeen teet bi ibaadati ci jaamu ko iqaabu ak mbugalam. Yàlla nee na na ngeen ko wéetal. Moom mi nga xam ne moo leen bind, bind seen baay ak seen maam. Su ngeen ko wéetalee da ngeen mën a mucc ci mbugalam rek laa wax de. Yàlla Yàlla wërsëgal ñu mën ko wéetal. Xaala wanaan mu fasiru taarifkat bi ne wala la la fil asli ci cosaan li taraji ngir yaakaar la. Wa fi kalaami ci waxu Yàlla taala kawe na li taqiiqi ngir dëggal la de. Firikat bi mooy Jalaaluddin Asuyuti. Nee na laal la li muy firi ci langue arabe moo di yaakaar. Kooku ñu jàng na ko xam nañ ko. Laal la nangam rek mooy yaakaar naa nangam. Waaye Yàlla nag bu waxee waaw laal la tekkiwut yaakaar rek laa wax de. Yàlla moom bu ne la'allakum tattaquuna mooy rek su ngeen wéttalee Yàlla da ngeen mucc ci mbugalam Yàlla. Laal la ci àq Yàlla dëggal la. La'allakum amaan yéen tattaquuna ngeen rek ngeen teet mbugalam Yàlla. Laal la fi àqi laay ci àq Yàlla li taqiq ngir dëggal la. Waaw, loolu la Jalaaluddin Suyuti wax. Walakin al abda waaye jaam bi huna fii amarahu digal na ko Allah Yàlla tabaraka bërni wa taala kawe na an yuqima mu jubal ibadatallahi jaamu Yàlla way waxida mu wéetal rabbuhu boromam. Wa ma zalika ànd ak loolu laa yamanu bu mu hóolu. Bal li fi nekk yarjuuna yaakaar waaye xaafu tam ragal. Bàyyi ne déedéet, loolu Jalaalu wax waaw demeewul noonu. Li fi nekk mooy Yàlla dafa digal nga wéetal ko jaamu ko. Waaye soo ko wéetalee jaamu ko it bu mu tax mu wóor na ne aljana nga jëm, da ngay yaakaar rek ne mën ngaa dugg aljana. Mais bu mu dindi sa ragal de, del boole yaakaar ak ragal. Kon yow jaam bi wéetalal Yàlla, jaamul Yàlla, defal li Yàlla santaane yëpp. Waaye bu mu tax nga am confiance ak kóolute ne baax na, del ragal. Waaw, tey yaakaar nag ne Yàlla mën na laa dimbale. Waaw, loolu wara mu ne la'allakum amaana de, amaana ngeen teet mbugalam. Ndax Yàlla am na sañ-sañ ci def lu ne. Fa laalla laalla huna fii laa taxtaaju soxlawul li taawili pour taawil de. Mu ne laalla fii soxlawul benn taawil. Waaw, loolu Jalaal wax, laalla soxlawul ko, laalla fii daal mooy su ngeen jaamoo Yàlla ba pare daal mën naa am ngeen mucc ci mbugalam. Loolu lay firi. Laalla al abda amaana jaam bi yarju dana yaakaar an yakuna mu nekk minal muttaqina ci way ragal Yàlla yi. Jaam bi su góorgóorloo wéetal Yàlla mën naa mu bokk ci way ragal Yàlla yi. Su ko defee Yàlla di la yokk ay lay yi wane ne moom moo yeyoo jaamu. Ndax doo ñëw rek ne nit ñi jaamu leen ma noonu te waxoo lu tax ñu war laa jaamu. Buur ne alladi moo di buur bi nga xam ne jaala def na, jaala bind na lakum ñeel leen alaarda suuf si firaashan mu di lay taay. Yàlla moo leen defaral suuf si muy lay taay. Nooyut bopp, waaw dëgërut bopp. Su neexoon Yàlla suuf si mel ni géej, kenn du ci mën a taxaw. Su neexoon Yàlla mu dëgër bu mel ni doj yooyu di daggaate, kenn du ci mën a toog, kenn du ci mën a dox sax normal. Waaw, ku ci dox mu bënn sa dàll, waaw, yàq sa beeram, kenn du ci mën a tëdd. Waaw, waaw, Yàlla defut ko noonu de, daf ko def mu di lay taay woo xam ne nii dëgërul bopp, nooyut bopp, muy xewal ñeel la yow doomu aadama. Yàlla mi ne defal xewal gi, lu tax nga ba ko fi dem di jaamu koo xam ne defal la dara? Bayana leeral na tawxiidu wéetal ko. Yàlla dafa leeral lu tax ñu war koo wéetal. Mu ne allahu Yàlla man lam yaarifu ku ko xamut, huwa allazi mooy ki nga xam ne jaala bind na lakum ñeel leen arda suuf si firashan ay bisaatan mu di lay taaye. Yuftarashu danañ tëdd, waa dégg nga, yuftarashu boo xam ne danañ ko lal. Lay taay guñ lal la, laa xaayata déetab dayo fi salaabati ci dëgër wala yunati ak nooy, nooyit bopp, dëgërul bopp. Nga xam ne fala yumkin du mën a jàpp ne istiqraara mbindeef yi sax alayha ci kawam. Bu nooyoon bopp mbindeef du mën a sax ci kawam de. Waaw, waaye bu dëgëroon bopp su mbindeef, waaw, du ci mën a dox normal, du ci mën a tëddit. Waaw.
Nga xam ne ni falaa yumkin def ko ba nga xam ni falaa yumkin du mën a jàpp ne istiqraara sax alayha ci kawam. Jaala def na ko salbatan muy aji, dégg nga, muy aji dëgër. Wala yi natan muy aji nooy. Suuf si Yàlla daf koo def mu boole dëgër ak nooy. Xataa yumkin ba mën a jàpp ne istiqraara sax alayha ci kawam. Ba nit ki mën a tëdd ci kaw suuf. Man cee dox, man cee tabax, man cee bay, man cee def lépp luñ ci war a def. Bu dëgëroon boobu loolu lépp du mën a jàpp ne de. Kon ki la defal xewal googu, kooku yeewoo na nga wéetal ko rek laa wax de. Wallaahi Yàlla yeewoo na ñu wéetal la. Yàlla nga ñu jéggal suñuy bàkkaar. In siita bu la neexee, qaa'iman ngaa ji taxaw ci suuf. Wa in siita bu la neexee, qaa'idan ngaa ji toog. Wa in siita bu la neexee, mudji'an ngaa ji tëdd tëdd rek laa wax de. Yàlla defal la suuf si mu nekk si diggante dëgër ak nooy. Nga mën a taxaw, mën a toog, mën a tëdd, mën a bay, mën cee gas tabax sa kër, lu ne nga mën ko cee def. Mën cee jëmbat sab garab mu daal di sax. Waa Yàlla mi ne bindal suuf ci melo woowu, yow doomu aadama jaamul Yàlla moomu moo ndax mooy sa borom, keneen ku dul kooku nekkul sa borom rek laa wax de. Benn laya ngoog gannaaw lay jiitu mu ne borom boobu mooy borom bi nga xam ne wasamaa def na asamaan binaan mu dig téeg. Yàlla mooy ki nga xam ne nii moo yëkkati asamaan def ko muy sab terrasse. Mën ngaa wax ne Yàlla defaral na la ab néeg yow doomu aadama koo mën a doon. Asamaan si mooy terrasse bi, suuf si mooy lal wi. Waaw, mu yaatu lool diggante asamaan ak suuf, fu la neex nga dem. Yàlla mi la defal loolu, jaamu ko ndax moo yeewoo jaamu, keneen mënul loolu. Yii Yàlla lim ci laaya ji amul mbindeef bu ko man. Bind amul benn mbindeef bu ko man. Mbindeef day fekk li Yàlla bind mu boolante ko rek. Waaw, kooku defarul dara rek laa wax de. Waaye amul ku mën a bind suuf ni mu mel nii, amul ku ko man, Yàlla rek ko man. Asamaan si Yàlla yëkkati suñ kaw, amul ku ko man. Yàlla daf laa bëgg woon ne moom mi bind lii lépp, lim def kenn mënul ko, moom moo yeewoo jaamu, waaye keneen yeewul jaamu. Boobu moom allazi moo di buur bi nga xam ne rafa yëkkati na asa saqfa bi de terrasse fawqanaa suñ kaw binaa an mu dib tabax alenaa suñ kaw. Terrasse bi Yàlla ko yëkkati suñ kaw mu dib tabax. Waaw, bu Yàlla def muy terrasse suñ kaw bu mu ci tabax, su ko defee nag war nañ koo jaamu moom borom bi man loolu de. Mu waxaat leneen loo xam ne moom rek moo ko man. Mu ne wa anzala wàccee na mina samaa'i jugee ci asamaan maa an ak ndox. Yàlla mooy ki nga xam ne ni moo wàccee ci asamaan ak ndox. Yàlla mi wàccee ci asamaan ndox nag, Yàlla moom rek moo yeyoo jaamu rek laa wax de. Dégg nga? Ndax taw keneen mënu ko wàccee ku dul Yàlla. Nit ñi léegi-léegi bekkoor xam, su ko defee duñ ci man dara lu may ñaan Yàlla rek. Kenn bindut ndox mi nekk ci asamaan ku dul Yàlla, waaye du wàccit lu may ci coobare Yàlla rek laa wax de. Ay axraja génn na maal matari ndoxam taw mina samaay mu jugee ci asamaan, ay min jeeti samaay mu jugee ci wàlli asamaan. Ndox mi jugee ci wàlli asamaan kooku Yàllaa ko man. Mina sahabati mu ngi jugee ci niir wi de. Ndox mi du ci asamaan la jugee, waaye ci niir woowu Yàlla tàggat ci diggante asamaan ak suuf ci lay xiin wi di jugee, ci lay taw bi di jugee. Fa sahabatu niir wi fawqanaa mu ngi suñ kaw. Waaw, wa kullu ma kaana te lépp loo xam ne nekk na fawqa insaani ci kaw doomu aadama yumkin dana jàpp ni an yu'tabara ñu jàppee ko samaan mu di asamaan. Niir bi nga xam ne ci lay ndox mi di jugee kooku moo ñu faree kaw. Taaraab lépp lu la faree kaw rek daf koy tuddee asamaan. Waaw, moo tax mu ne Yàlla wàccee na ci jugee jëlee ci asamaan ndox rek, waaye ci niir wi la jugee rek laa wax de. Niir wi nga xam ne Yàlla tàggat na ko ci diggante asamaan ak suuf danañ ci ñëw. Fal matru taw yanzilu dana wàcc mina samaay ci asamaan awalan ci commencement ba, su ma yanzilu mu wàcc ila saxaabi jëm ci niir wa, wa mina saxaabi ci niir wi lay jógee ila ardi jëm ci suuf. Taw bi ndox mi ci asamaan lay jógee. Bu jógee ci asamaan dana daanu ñëw ci aw niir. Niir woowu mooy génne taw ba. Ci niir woowu lay daanoo ñëw ci suuf. Dégg nga? Su ko defee nag ñu tuddee niir woowu asamaan. Dégg nga? Ndax faree gim ñu faree kaw. Fa baasu arab yi ñenn ci arab yi Ñu sammi dañuy tuddee almatara taw asamaan asamaan. Am na ci arab yi ñoo xam ne ni taw dañ koy tuddee asamaan. Moom la ñuy wax ne iza nazala samaau bi ardi qawmin, asamaan si su wàccee suufu aw nit. Maanaam iza nazala mataru rek lañ ci namm. Kon léegi-léegi taw sax danañ ko tuddee asamaan. Yàlla moo wàccee jógee ci asamaan aw ndox. Fa axraja mu génnee bii ci ndox moomu mina samaraati ci xeeti meññet, ay min anwaa'i samaraati ci xeeti ay meññet. Risqan mbir mu muy wërsëg lakum ñeel leen. Taakuluuna ngeen di ko lekk. Wa tuallifuuna ngeen yefal bii ci moom dawaabakum seeni daaba. Yàlla ba mu wàccee ndox ci asamaan, daf cee génne ay meññet muy wërsëg ñeel leen. Ngeen di ci lekk, yii ngeen yefal seen daaba. Yàlla mi leen defal xewal googu, wéetal leen ko ndax moo jara wéetal. Fala tajaaloo kon ngeen la bu leen def lillaahi ñeel Yàlla andaadan way bokkaale ci jaamu ga, wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ne moom rek moo bind, ku dul moom bindut. Su ngeen xamee ne Yàlla rek moo bind, ku dul Yàlla bindut, kon def leen lam leen sant, bu leen ko bokkaale ci jaamu gi de, ndax xam na kattan seen kaw te dana leen fay la ngeen di def. Andaad mooy suraka way bokkaale fi ibaadati ci jaamu. Yàlla bu leen ko bokkaale ci jaamu gi. Te fekk xam ngeen ne moom moo bind de. Laa taabudu bu leen jaamu xeyra laahi lu dul Yàlla. Tabaaraka bërne wa taala kawe na. Wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen andoone moom woo moom alxaaliqu maa ji bind. Naka ngeen xamee ne Yàlla bind ba pare ngeen di jaamu keneen ku dul moom. Bu leen def loolu. Iza alima bu xamee al insaanu doomu aadama. Anna laa ne Yàlla. Huwa moom alxaaliqu maa ji bind. Ya'lamu dana xam. Annahu li am ba am laa yastahiqu du yeewoo. Minu ci moom jaam boobu. Al ibaadatu jaamu illa llaahu lu ma Yàlla. Doomu aadama su xamee ne Yàllaa ko bind, dana xam ne Yàlla rek moo yeewoo jaamu. Moom Yàlla rek la war a jaamu ndax kooku ko bind. Ku ko bind du ko fa banak di jaamu kiñ bind. Su ko defee loolu nga waxoon ci saaru Faatiha, iyyaaka yow Yàlla dong na'budu la ñuy jaamu, waxoon na'buduka danañ la jaamu. Soo jiitaloon kaaf gi, su boobaa na'buduka mooy mën nañ laa jaamu, mën nañoo jaamu keneen. Waaye iyyaaka na'budu moom mooy yow Yàlla rek la ñuy jaamu de. Asharatun fukk minal maxruuriina ñu ngi bokk ci ñu nax. Jëlal fukki fukki mbindee fa ngi nii dañ leen a nax. Yàlla Yàlla musal ci ñooñu. Mën naa fa ku xam. Am na laa ne Yàlla. Xaaliqa waa ji bind la ko. Walam yaabudu te jaamuwut ko de. Képp koo xam ne xam na ne Yàllaa ko bind te jaamuwut Yàlla, kooku dañ koo nax. Wa man arafa ku xam. Am na laa ne Yàlla. Raziqo mu aji wërsëgal ko. Walam yatma inna te dalut bii ci wërsëg. Xam nga ne Yàlla mooy wërsëgal. Te yow taxul nga dal. Yaa ngi def lu ne rek ngir wërsëg àdduna. Te wóor na leen Yàllaa koy joxe lam la ci war a jox dana la ko jox. Kooku dañ koo nax. Wa man arafa ku xam. Anna dunya ne àdduna. Zailatun aji jeex la. Wa yamilu muy jeng. Ilayha jëm ci àdduna. Yaxtamilu di sukkandiku alayha ci àdduna. Képp koo xam ne xam na ne àdduna dana jeex. Teewul moom àdduna rek la bëgg. Moom la sukkandiku yaakaar ko. Mbiram yëpp mu wéet ko ci àdduna. Lu baax la àdduna am daal. Lu mu laaj def na ko. Kooku dañ koo nax rek laa wax de. Ndax luy jeex waru laa jëlal dara. Wa man arafa ku xam. Anna warasatoo ne way ndonoom. Ah daa way noonu lañ la ñeel ko. Wayit moom muy dajale lahum ñeel leen al maal alal. Wa yatruk muy bàyyi naf soo boppam. Képp koo xam ne xam na ne ñi ko war a donn ay noonam lañ. Su ko defee nag mu jël alalam di ko denc rek ngir bu dee ñooy noonam yooyu donn ko ba boppam. Liggéey lu dara pour ëllëg àllaaxira. Kooku dañ koo nax rek laa wax de. Wa man arafa ku xam. Anal mawta naka dee aati waa ji dikkal la ko. Wala yasta'idda te préparé wul la woo ñeel ko. Képp koo xam ne xam na ne bis dana ñëw. Malakul mawti ñëwal ko génne ruuxum. Ñu teg ko ci ak tàdd. Dem gas suul ko fa. Te préparé wul bis boobu. Kooku dañ koo nax. Wa man ayqana ku hóolu anal xabra ne bàmmeel. Manzilu moo di këram. Walam yaamuru te dundalut ko. Képp koo xam ne xam na ne bàmmeel moo di këram. Moom muy dundal kër yi àddina yi nga xam ne daf fiy jug. Ba pare ràppal bàmmeel ci ay jëf yi ñaaw. Kooku dañ koo nax rek laa wax de.
Wa man ayqana ku wóolu anna siraata ne siraat mamarrahu moo di yoonam mu war a jaar. Walam yu xafif to oyofalut siqalu disaayu siraat ci jaamu boromam. Kooku dañ koo nax. Koo xam ne siraat fa la war a jaar. Waaye oyofalut ko ci jaamu boromam, kooku dañ koo nax rek laa wax de. Wa man ayqana ku wóolu anna naara ne safara mahallul fujjaari mooy barabu kàccoor yi. Walam yahrab te dawul minha ci safara soosu ci bañ a jëf-jëfi kàccoor. Kooku dañ koo nax de. Mooy koo xam ne wóor na ko ne safara mooy barabu kàccoor yi te dawut ko, kooku dañ koo nax rek laa wax de. Ndax ñemewul safara, ku ñemewul waaw feebar rek xam nga ne ñemewoo safara. Wa man arafa ku xam anna aljannata ne aljana manzilu ahbabillaahi mooy kër ak soppee Yàlla tabaaraka benn wa taala kawe na. Wala metlu baata sàkkut ko. Koo xam ne wóor na ko ne soppe Yàlla yi aljana la ñuy dëkk te wutul aljana moom ci jéem a nekk soppee Yàlla, kooku nax nañ ko rek laa wax de. Wa man ayqana ku wóolu anna iblis ne iblis addu woo noonam la wala mu xaaribu te geerut ak moom, kooku nax nañ ko de. Képp koo xam ne wóor na ko ne iblis noonam la, guddeeg bëccëg muy def lu neex iblis, waaw, te xam na ne iblis da koy yàqal rek, waaw, noonam la kooku, waaw, geerut ak iblis, kooku dañ koo nax. Kon falaa taj'alu bu leen def lillaahi ñeel Yàlla andaadan way bokkaale, maanaam shuraka way bokkaale. Wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ne moom moo bind. Loolu ku ko def rek dañ laa nax. Ashirku bokkaale naka la aqsaami nekk na ci ay xaaj. Bokkaale ay xaaj la. Bi ci njëkk ashirkul jëli mooy bokkaale bu aji feeñ. Huwa moom maa mooy li nga xam ne ala yi nekk na ci al mushrikuuna bokkaale kat yi mene baatati awsaani ci jaamu xiram. Bokkaale bu feeñ bi mooy lii jaamu ko te xërëm yi di def, jaamu jant, bant, xërëm ak yooyu daal bokkaale gu leer nañ la. Wa shirku ak bokkaale alxafi baa ji nëbbu. Huwa moom maa mooy li nga xam ne ala yi dégg nga, huwa moom al amalu moo di jëf leer yaay ngir ngistal wa sumaate ak déggatu. Bokkaale bu nëbbu bi mooy jëf joo xam ne Yàlla taxut, nit ñi nga koy wan rek wala nga bëgg ñu dégg ko, kooku bokkaale la waaw bu nëbbu. Wa shirku ak bokkaale al axfa bi gën a nëbbu. Bokkaale bi gën a nëbbu nag moom huwa moom ru'yatu maa si wallaahi mooy gis lu dul Yàlla tabaaraka benn wa taala kawe na, kookoy bokkaale bi gën a nëbbu, mooy gis leneen. Su ko defee ñetti bokkaale yooyu ñoo am, Yàlla dañal ñu ci ñetti bokkaale yëpp. Dégg nga, inna laa naka Yàlla wakkale bàyyi na sabaatan juróom-ñaar minal malaayikati ci malaaka yi ala amaali abdi ci jëfi jaam bi. Am na juróom-ñaari malaaka yoo xam ne ñoom la Yàlla bàyyee jëfu jaam bi, ñu ngi ci asamaan. Dégg nga, iza amila bu jëfee moom jaam bi amalan ak jëf, yarfa'u dana ko yëkkati al malaayikatu malaaka yi ila samaai dunya jëm ci asamaanu àddina. Fa yanzuru mu xool ko malaku samaai dunya malakaab asamaanam àddina. Jaam su jëfee jëf, malaaka yi dañ yëkkati jëf jooju mu leer nañ ñi nag, ñu yëkkati ko ba ci asamaan su njëkk ji, malaaka mi nekk ci asamaan su njëkk ji daal di xool jëf ja ne ruddu delloo leen haadal amala bi la jëf ala waji saay bi ci kanamu boromam, jël leen jëf ji ngeen sànni ko ci kanam ga. Fay ñëw nag moom xaasidun aji añaan la aw muxtaabun wala aji jëw la fi samaay saanee ci asamaan ñaareel ba. Waaw, ñu defaat noonu aw mutakabbirun wala ñuy ku ñu ne dafay rëylu, aw mujibun wala dafay yem boppam, aw xaasidun wala dafa ñaan, aw muraayin wala dafay ngistal, aw taalibu sumaatin wala dafa bëgg ku ko dégg, dafay sàkk ku ko dégg. Maanaam jaam bi bu jëfee ab jëf, malaaka yi dañ koy yëkkati ba ci asamaan su njëkk ci. Su ko defee ki nekk foofu ne delloo leen, delloo leen ji jëf Yàlla du ko nangu, sànni leen ko ci kanam borom ndax dafay jëw. Man maay malaakam jëw, Yàlla nee na bu ma bàyyi mukk kuy jëw, waaw, jëfam di yéeg. Su ko defee jaam it dana liggéey lu baax, malaaka yi yëkkati ko mu leer naññi ba ci asamaan su njëkk si mu romb. Bu ñu demee ba ci asamaan ñaareel, malaaka ma ne delloo leen, delloo leen ji jëf Yàlla du ko nangu, sànni leen jëf ji ci kanamu borom ndax dafa ñaan.
Man maay malaakam xañaan. Yàlla nee na bu ma bàyyi mukk ko xañaan jëfam di jàmm jàll. Su ko defee mu jëfaat ba ci asamaanu ñetteel. Su ko defee malaaka ma xool ne delloo leen, delloo leen jëf ji, sànni leen ko ci kanamu borom. Ji jëf yàgg kee Yàlla du ko nangu rek laa wax de. Man maay asamaan puugarewu. Jaam bi dafay puugarewu. Yàlla nee na kuy puugarewu bu ma bàyyi jëfam mu yéeg. Su ko defee keneen jëfaat, jëf ji rafet lool, malaaka yi di ko yëkkati. Waaw, ba ci asamaanu ñeenteel. Malaaka ma ne delloo leen, delloo leen, ji jëf Yàlla du ko nangu, sànni leen ko ci kanamu borom. Man maay malaakam rëy. Yàlla nee na bu ma bàyyi, waaw, kuy rëy jëfam di yéeg. Jaam defaat, ñu yëkkati jëf ji ba ci asamaanu juróomeel. Yàlla ne delloo leen, delloo leen. Dégg nga, malaaka mu ne delloo leen. Jël leen jëf ji sànni ko ci kanamam. Ji jëf ko Yàlla du ko nangu rek laa wax de. Man maay malaakaam xaaw. Yàlla ne kuy xaaw di yem boppam, waaw, lu mu jëf, waaw, bu ma ko bàyyi mu yéeg. Su ko defee nit jëfaat ba ci asamaanu juróom benneel. Malaaka ma ne delloo leen jëf ji, ji jëf Yàlla du ko nangu. Man maay malaakam yërmande. Yàlla nee na ku amul yërmande ci jaami rek, bu ma bàyyi jëfam yéeg. Kii amul yërmande, lu dal nit ñi ci jafe-jafe rek, loolooy li ko neex. Waaw, nit ñi nekk ci jàmm, waaw, mu am fitna, kooku jëfam kay Yàlla du ko nangu rek laa wax de, delloo leen ko. Su ko defee keneen jëf, waaw, ba jëf ji yéeg, waaw, ca, waaw, asamaani juróom-ñaareel, malaaka mi ne delloo leen, delloo leen jëf ji, sànni leen ko ci kanamam. Ji jëf kay Yàlla du ko nangu rek laa wax de. Man maay, waaw, malaakaam, waaw, ngistal. Waaw, Yàlla nee na bu ma bàyyi benn jëf joo xam ne moom taxut muy jàll, delloo leen ko borom. Ñu delloo ko. Su ko defee jaam dana jëf ba jëf ji romb, waaw, asamaani juróom-ñaareel egg ci Yàlla. Ah, Yàlla ne sama jaam bi nëbbu na leen, waaye man dara mun maa nëbbu. Delloo leen jëf ji, sànni leen ko. Ji jëf Yàlla du ko, ji jëf du ma ko nangu, ndax jëf ji taxuma rek laa wax de. Kooku kay mooy ki nga xam ne nii bokkaale gi gën a nëbbu la yore, muy gis leneen lu dul Yàlla de. Ci mbaax ak Yàlla rek ci la ko Yàlla nangulee. Waaw, su neexee Yàlla mu delloo ko ko, ndax jëf jooju Yàlla taxut. Moo tax xeeti bokkaale yëpp benn wóoru ci. Fi za tajaawaza, bu rombee moom jaam bi, asamaawaati, asamaani juróom-ñaar, kullan lépp, maanaam moom jëfam ja, yasilu day yegg ila laay jëm ci Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe na. Fa yaqulu mu wax laa Yàlla tabaaraka bani wa taala kawe na, inna al insaana, naka doomu aadama bi, axfaa nëbbu na ankum ci yéen maa fii la nekk fa moom. Waaw, ana man nag laa yaxfaa du nëbbu alayya ci man shay'un dara. Haadal amalu jëf ji lam yuqsad na jubluwuñ bii ci moom waji sama jëmm. Ruddu delloo leen. Haadal amalu bi la jëf ala waji saahibi ci kanamu boromam. Fay noonu nag moom xasada jublu na bii ci moom xëy lu dul man. Léegi-léegi jaam jëf, jëf ji romb malaaka yëpp ba ci asamaani juróom ñaareel mu romb ko. Su ko defee Yàlla ne delloo leen. Jëf ji taxuma, du ma ko nangu rek laa wax de. Fa li haada li moo tax ruwee nettal nañu ne rasuli mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nettal nañ wax ju jógee ci yonent mu ne annaasu nit ñi alkaa way alku lañ illal muminina lu may way gëm ñi. Képp kuy dooma, képp kuy nit rek alku na. Mu ne ah, loolu dana métti, mu ne lu mooy ñi gëm. Ñi gëm daal ñoo mucc ci alkaane googu. Mu ne kon baax na. Mu ne déet, yemu foofu de. Wal muminuuna way gëm yi alkaa way alku lañ illal aalimina lu mooy ñi xam ci ñoom. Mu ne ñi gëm ñëpp alku nañ lu mooy borom xam-xam ya. Moo tax ñàkk jàng wóorut. Jaam sàkku xam-xam la war a def ba ni muy wuy jee boromam. Waaw, amul benn jamono jooy toll, waaw, ba sàkku xam-xam wàcc la. Yow jaam bi demal jàngi ak foo mën a toll rek jàng wàccegul la. Xam-xam bii farata nag mooy xam sa diine. Mu ne jullit ñëpp xalku nañ lu mooy borom xam-xam yi, loolu raglu na. Mu ne ko waa kon baax na, xaaral ma jàngi. Mu ne déet, yemum foofu de. Wala alimuuna borom xam-xam yëpp xalkaa wa xalku nañ illa al-aamiliina lu mooy ñuy jëfee seen xam-xam. Borom xam-xam yëpp xalku nañ lu mooy ñuy jëfee seen xam-xam. Te kuy jëfee sa xam-xam nag da nga mucc ci bàkkaar yi nga xam ne mën naa tax malaaka bi delloo sa jëf. Waaw, waaye nag am na bàkkaar boo xam ne moom mënoo cee mucc lu ma Yàlla defal la tawfiq, mooy gis leneen lu dul Yàlla. Kooku moom Bakkaar la boo xam ne Yàlla defal tawfiq jaam bi rek mu mën cee mucc, waaye du am xam-xam mooy tax nga mucc ci, ndax borom xam-xam yi gën a mag. Waaw, ba léegi bëri na ci ñoo xam ne Yàlla wërsëgul leen loolu de, loolu sax daf leen yim far. Dégg nga, mu ne borom xam-xam yi alku nañ illa al-aamiliin, lu mooy ñuy jëfee seen xam-xam. Nga ne ko ah kon kay xaaral mu wuti xam-xam di jëfee, mu ne déedéet. Ah nuy nit di muccee? Mu ne wala amiloona, borom xam ñuy jëfee seen xam-xam yëpp xalka alku nañ illal muxlisina, lu mooy ñu sellal ñi. Ñooñu sellal nag mooy ñi nga xam ne seen diggante ak seen borom amul benn kiiraay gu ci nekk. Wal muxlisuuna way sellal yi, nga ne ko ah kon mucc naa, mu ne déedéet. Wal muxlisuuna way sellal yi fii xatare, ñu ngi ci daans. Kon nit ñi di muccee? Daf laa bëgg wax ne jaam lu la Yàlla mën a may rek xamal ne waaw mucc goo, ndax ñu sellal it ñoom it ñu ngi ci dansé rek laa wax de. Buñ yàqoo ci pay boobu kenn mëntu leen defar. Ku dem ba fi gën a baax nga yàqu, lu lay defarati? Moo tax ñu sellalit ñu ngi ci dansé. Iblis ba mu fa yàqoo ba léegi kenn mënatu koo defar, mooy noonu Yàlla bi gën a mag. In uridu ila islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.